Lu ñu mën a saafara la wala day wéy di ànd ak Sénégal ak jafe-jafeem? Lu ci seen xalaat ci 88 la 628 99 99 111. Bu nees kisee ñu jël kay yëglu ci buumu jokko bi.
Seydina Bopp.
Waaw.
Waaw, Seydina Bopp, Amady Diallo Wakam.
Amady, na nga def waay?
Maa ngi lay ziar bu wér, di rafetlu sa liggéey.
Alhamdulilah, jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Ak sa technicien bi nga àndal.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar waa Touba ak li ko wër.
Jërëjëf.
Waaw, Serigne Mbaye Thiam de, maa ngi ko gëj a gis sa KMS 3 ba. Ci KMS 3 ba muy génnee ndox noonu mu taxaw. Télévision yi wane ko.
Seenatoo ko fenn.
Xam nga ñoom dañuy bluff nit ñi rek. Dañuy nax nit ñi parce que saa bu ñu waxee ndox manqué na, nga gis leen bu ngoonee da nga leen gis sa KMS 3 ba. Ñu am fu ñu bënn muy ball ndox, ñu ne waaw, ndox maa ngi ci yoon wi, mu ngi booru Thiès, mu ngi tant de kilomètres pour yegg ci robinet yi. Yooyu daal ni ñuy naxee nit ñi boobu ba léegi. Xam nga, nañu jox nit ñi ndox parce que vraiment lii moom mooy wane ne état boo xamante ni nax askanam rek ci la nekk. Parce que ndox dafa sérieux. Nit sa mën nga ñàkk courant, nga dem jënd ji sondeel wala sax nga daal di génn, daal di ubbi sa bunt mu leer. Waaye boo manqué ndox, ah mais mënuloo def leneen parce que il paraît que même fële nga xamante ni sa Fuuta sa am na néew yoo xam ne buñ leen di sang dañuy dem, ñu dem vraiment ci mairie ba, ñu dem jëndal leen ay butéelu Evian yu 10 litres pour ñu mën see sang seeni néew. Kon loolu vraiment nit ñi mënatuñ jàpp, mënatuñ sëlmu. Da ngay gis sa nit koo xamante ni dafay xëy pour mu mën a sëlmu rek, pour mën a xëy du ko mën.
Waaw.
Avec ça nag Macky Sall di wax naan ay vraiment ah le Sénégal émergent à 2035. Yow buñ la fi bàyyee ba 2035, kon nga day nit ñi di nit ñi naanatuñ, vraiment amatuñ naan ndox, amatuñ sangu, mënatuñ dara. Ñu bàyyi la fi pour troisième mandat, pour quelle raison? Macky Sall na indi ndox mi immédiatement wala alors ñu wàccee ko balaa jant bee sow mu wàcc
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Baatu askan wi, Walfadjri International. Ñu jël keneen kuy joxe xalaatam ci ñàkkum ndox mi booba léegi tar na lool ci ndoddu askan wi. Lu ci seen xalaat? Allo.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Bopp.
Waaw.
Bopp, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Man la Maram Faye di woote ci Colobane.
Jërëjëf.
Bon, di rafetlu seen débat bi, di nuyu ñi déglu.
Jërëjëf, bég nañu lool.
Comme ni nga ko waxee. Bon, man damay jàpp ne loolu mooy wax ne ñoom askan wi teelu leen. Ministre bu yore ndox bu demee ba ñi koy wër kenn xamul fu mu ne, ba journaux yi di bind wanted. Kon loolu moo lay wan ñoom seen degré de responsabilité ci askan wi. Yi teelu leen seen bopp rek ak seen i mbokk. Bu yàggul rek ñaari tali fii.
Waaw.
Gis naa fi jigéen yoo xaw a sonn ci ndox.
Fan yi weesu la, fan yi weesu.
Ah.
Fan yi weesu la.
Fan yi weesu.
Waaw, fan yi.
Ndingler Fall, commune bi Ndiéyène Sirakh. Commune boobu yëpp, weer wi yëpp dañu am jafe-jafe ndox. Ba tey ci suba sax dégg naa benn journaliste bu nekk RFM di ko wax. D'après moom li mu ci wax, mu ne ñoom xaw ma pompe bi moo amul doole, xaw ma lan, mais loolu du ci weer wi rek, loolu yàgg na fa. C'est récurrent. Problème ndox yàgg na fa, même ci biir Ndingler am na ci quartier yoo xam ne yi ci mel ni quartier yi Thiarène. Foofu noonu ndox ma, ñoom guddi ba guddi rek la ñuy am ndox. Te gis nga commune boobu Ndiéyène Sirakh.
Waaw.
Bon, doomu aadama yi dañuy yokk, 37 villages la. Te forage boobu bu ma fàttali ko ba nga fay bëgg a yàgg. Te ñoom defuñu benn pexe pour jéem a yokk fa yeneen forage wala ñu def yeneen, parce que ñu dem dañuy yokk di yokk, bu noo def fa benn forage rek ñu ne pompe bi moo am problème, xaw ma lan lan. Non, c'est faux. Fii bi nit ñi ñoo yokk, ñoo forage boobu moo attantul population bu Ndingler bi. Loolu mooy wax ji, nañ ko wax.
Jërëjëf.
Jéem a wut ay lijjanti di ci maanaam di wax monsieur le préfet mi leen fa tegoon, commissaire boobu, comme ni ko journaliste bi waxee. Bon, mu fexeel ñu ay pexe ba nit ñi am ndox, parce que ndox mooy àddina, ndox mooy àddina, mooy lépp. Bala ngay liggéeyi sax wala ngay jaamu Yàlla sax, da ngay am ndox. Te jigéen ñi foofu Ndingler ak Njéen ak Njuuf ak Mbarjaat,
Sonn nañu coono goo xam ne ku leen ci dimbali ñu jël, nañ leen dimbali li laay war a sóoli.
Jërëjëf.
Xam ne sonn nañ, loolu yàgg na fa trop trop trop. Jërëjëf boobu.
Jërëjëf. Jafe-jafe ndox ca Ndengeleer, Njeen Sirax ak Nduuf ca goguleep gox féete ca diwaanu Thiès. Ñu jëlaat keneen ak ñeneen ci buumu jokko bi. Naka ngeen jàngate ñàkkum ndox mu tar mi réew mi di dund booba léegi? Saay su ne ñu ngi ñaxtoo ndox te jëru gi ñu denk wàllu googee kenn mënagu koo seen. Lu ci seen xalaat? Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ablaye Bob.
Soxna Seynabou.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu Amady Diallo Baka moomu, di ko jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, taxawu na jigéenam na mu ko war a taxawoo, moom Maaram Fay moomu génn.
Waaw.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Man de sëñ Mbaye Thiam gëj naa koo dégg ba mu xale bañ ko fi bàyyile woon mu lijjantil ko meilleur élève ba yóbbu woon ko France, xale ba teg ko gàcce.
Ah, Jaari Sow.
Ñu ni ma ngi koy jëli.
Ci jamono Jaari Sow, dossier Jaari Sow.
Waaw, Jaari Sow, ba muy jëli Jaari Sow. Ndax ba mu ko tegee gàcce, moom sax moo teg Sénégal gàcce, moom sëñ Mbaye Thiam. Mënul ci ndox mi dara nag. Ndax ñoom mënuñu fee nekk 40 at yàq suñu réew mi, mënoon ni lii la fi socialiste yi def. Lu dul stade amitié bii nga xam ne chinois yi ñoo leen ko may. Ak Sodida gi, amul tëli buñ fi sensé li fi tubaab yi defoon. Defuñu fi dara, xanaa kompaloog tubaab yi rek, comme nii ko Macky Sall àndeek ñoom. Saxaar nag bu bopp ba paanee, wagoo ya duñu mën a dem. Te ñun danoo paan njiitu réew. Ñun suñu njiitum réew daa mënul ci réew mi dara. Bañ toogee ba léegi li ndox mi paan, ñu naan pièce bi manqué, lii manqué, mënuñu ci dara. Sëñ Mbaye Thiam lu ñu ko jox mu échec. Ba mu nekkee ci njàng mi nii la mel, fu mu nekk nii la mel, seen 40 at yi nii la mel. Moo tax ci liggéey 12 at, liggéey bu rafet bi, gàcceel seen 40 at yi, gàcceel nga xam ni xale bi judd après indépendance waroon tey jii Sénégal di maye feneen ndox sax mënuñoo am ndox, dëkk yu bëri mënuñoo am ndox ba ñuy fekkoon ñoo waaw.
Mais Seynabou, Lan nga yaakaaroon ne tey nguur gi bu ko defoon wala jéem ko, ñàkkum ndox mun na
Dafa laajul ñi xam, dañoo xamul, mënuñu te laajuñu ñi xam. Moo tax duñu dem, ndax xam nga ñoom dañoo rëy ba pare, ñoom Sénégal ñoru leen, faratalu leen. Moo tax xoolal tubaab yi ñu jox suñu ndox mi boobu ba léegi mënuñoo dem. Ñaata at, Ablaye boobu, nit ñi di wër ndox, ñi di yeewu guddi paal gi, gisoon nga ko fi ak feneen ak feneen. Ñoom li ñu tàmm defe nañ ni ñoom bu dara ne këttuñ joon rek ñu wut ay settar na di maye. Xoolal barki démb bi xale yi génn, ñu génn di maye daal, génne ay ceeb ak génne loolu di maye. Ñoom loolu defe nañ looloo yorum réew, danoo mënul. Mënuñu ci ndox mi dara, te borom xam-xam yaa ngi fi, rëy nañ leen a laaj. Moom kay nañ leen ñaanal rek bu 2024 ñu abal ñu suñu réew mi te dem ci jàmm ak salaam, waaye du Macky Sall ci ministre ñoo ñu fiy defal dara ndax mënuñu.
te Olof léeb na ne ku mënul bawoo lu yàqu yow.
Waaw, mi ngi noonu, ku mënul bawoo lu yàqu yow nag, ku mënul mën Macky Sall mënul bawul moom ñi mu àndal. Moo tax lu yàq ci réew mi rek mooma. Yàq rek, waaye mënuñu fee defar dara.
Jërëjëf.
Sénégal nag Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ rek, ñu muñ bañ jóge fi, waaye du ñoom ñu xam nga ndox, yow feebar baa ngi fi. Nga ni feebar bi ndox la, set moom moo jiitu. Amoo ndox, foo nooy sete pour xeex feebar bi? Doo toppatoo ndox mi. Ba sëñ Mbaye Thiam ci ay forage bi mu paanee fii Touba. Dañuy pièces yi commande nañ ko. Touba ca kanam ci ëllëg sa lañ ñëw fii Dakar jënd pièces yëpp indi monté. Xoolal màggalu Touba ni muy manqué ndox. Sëñ Mbaye Thiam moo mënul te Macky Sall moo jiital ñu xamul dara. Yaakaar na ni bu leen bàyyee ñàkk réew mi, te réew mi Sénégalais yi ñoo ko ko joxoon, ñi ko ko joxoon ñu ngi toog ci seen kër yi. Ñooñu la waroon a dab seen bànneex, mais Macky Sall dabul seen bànneex, xanaa jël Sénégal def ko mburoog soow, def ko ngato di ko pàccoo mburoog soow di naan, def ko ngato jox waa parti socialiste seen ngato, jox Moustapha Niasse wàllam.
Jërëjëf.
Macky Sall daal respecté wul Sénégal yi.
Jërëjëf, ñu jëlaat keneen ci buumu jokko bi ci Walfadjri International 99.0. Lu ci seen xalaat ci ñàkkum ndox mi réew mi di dund saay su ne, rawatina waxtu gi ñu toll, askan wi di ko joytu? Ñu ngi may xamal ci xibaar ne ca département bu Thiès, ca commune bu Notto Diobass nag, ñàkkum ndox mu tar lañ fay dund. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Ndiaye bu Walf FM Thiès, bari na lu mu koy waxtaanee ci pencum Thiès ci googule émission, ñàkkum ndox googe ca diwaanu Thiès, en direct ci Walf FM. Ñu jëlaat keneen. Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
El Hadj Abdoulaye Bob.
Waaw.
Kii de Ousseynou Gueye la di la woowee fii ci Mbacké.
Ousseynou, na nga def waay? Ana waa Mbacké?
Waaw, ñi ngi fi, ñi ngi sant bu baax a baax.
Am nañ ci mbégte lool.
Mais nag dëkk ba cosaan la, Ndande la, Ndande Fall.
Ah, Ndande, waaw, Ndande ci yoonu Kébémer.
Merci beaucoup. Boo gisee ma wax cosaan la, Ndande la nag, damaa am lu ma bëgg a wax ci KMS 3 bi.
Waaw.
Waaw, KMS 3 bi. Muy vraiment acte boo xam ni gouvernement bu Sénégal def nañ ko tamit, acte bu am solo.
Waaw.
Ndax ndox la moo xam ne ña ngi ko jëlee ca Kër Momar Sarr, mu jëm si Dakar. Parce que KMS 3, 1 amoon na, 2 am na, bii mooy troisième bi, troisième tuyau boo xam ne mu ngi jógee Kër Momar Sarr ñëw Dakar.
Loolu yëpp nag pour renforcer ndox mi la, pour Dakar du ñu am problème ndox wala dëkk yi bénéficié wu ci Lac de Guiers bi. Man nag li may wax dama ko xam parce que dem naa ba vraiment ca centrale ba fa mu nekk ca Kër Momar Sarr. Dem naa ba àgg fañ defe centrale bi. Sama dëkk ci Ndande it vraiment fa la tuyau ba jaar. Mu nekk jéego yu am solo. Gis nga biñ ko commencé ba léegi déggoo benn nit bu jóg di contester ni dañoo jël sama kër ci dédommagé wuñu ma. Man am na sama xarit yu ma xam ñu jël seen kër KMS 3 bi jaar, mais dédommagement yi ñu leen def vraiment ña amul ña seen ña tuyau yi jaarul seen kër sax dañ leen ñee parce que tellement que jox nañ leen lu sedd seen xol, Yàlla xam na ko. Lii nag dafa nekk loo xam ni 1960 ba fi mu toll ni ñuy waxee état continuité la. Affaire bi gënoon naa metti, Ablaye. Mais ku ñëw da ngay def ay jéego, bu keneen ñëwee tàmbalee fa nga yam di jëm ca kanam. Ku waxal Yàlla rek xam ne Ablaye jafe-jafe ndox ak jafe-jafe courant gënoon naa metti ci jamonoy Ablaye Wade.
Waaw.
Dem na ba askan wi di mer di toj ay Senelec ak lu nekk. Kon boog am réew nii lay demee, nit ku ne da ngay def la ngay def, bu keneen ñëwee tàmbalee foofa dem. Mais Ndar mënul xëy xëy sotti. Ndar mënul xëy xëy sotti jafe-jafe ndox. Touba gii ma nekk ni tey.
Te jàpp nañ ne sax yëf yi day gën di law, daanaka gox yu bari seen ndox demeetu ni.
Waaw, xam nga ni jàpp nañ ni def day gën di law.
Maanaam ñàkkum ndox mi day gën di law ndax gox yu bari daanaka seen ndox demeetul
Waaw, parce que dëkk yu bari léegi dañoo màgg, Ablaye. Dakar ku nekk xam ne nam tolloon bu njëkk ak ni mu toll léegi du benn. Gis nga boo ñëwee Ndande gi ma dëkk, ci Lac de Guiers lañ daan naan, mais léegi dañ leen utal seen forage yi bopp pour Lac de Guiers continuer di servir Dakar. Loolu yëpp vraiment ay jéego la yoo xam ne état ngi koy def pour bëgg a satisfaire Dakar ci wàllu ndox. Mais xam nga boo ñëwee Touba gi tey jafe-jafe ndox yu méttee fi am. Et pourtant li fi nekk ay forage ëpp na 30 forage. Mais dëkk mooy màgg, dëkk bu màgg moo demee noonu. Kon il faut nit ñi ànd ak dal, xam nga, jàppale suñu autorités yi ñu liggéey réew mi. Vraiment loolu laa amoon lu ma ci wax. Maa ngi leen di gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ñu jëlaat keneen ci buumu jokko bi. Walfadjri International 99.0 ngeen fi taataan programme Walf FM questions auditeurs, ñu tënk ko ci ñàkkum ndox mi. Maaleykum salaam.
Waaw, Walfadjri na ngeen def.
Baatu askan waa ngi lay
Seydou Jamil Faye Touba, Abdoulahi may nuyoo.
Jërëjëf, bég nañu lool.
Waaw, di ñaan Yàlla fu ma toll rek suñu kàddu yi démb di méngoog suñu kàddu yi tey bu baax a baax, macha Allah.
Amin amin waay.
Waa man de li may wax rek mooy Mamadou Makhtar Sarr moom xalaa kulli xaal ñu ngi koy jaajëfal. Seen taxawaay dafay faral di rafet lool ci ñàkkum ndox bi nga xam ne mooy am fii Touba. Abdoulahi, ndox dafa nekk loo xam ne fala budda min xayaatil insaan, mënta ñàkk ci dundu doomi aadama ci lépp looy def nag. Moo jiitu moo mujj. Damay wax ne réew lu ne la mën a manqué ñu muñ ko ba mu des ndox. Ñu tolluwaat foo xam ne it lu ne la mën a manqué waat ba mu des li ñuy wax courant. Kon ñaar yooyu nañ ci président taxaw. Wàllu ndox mi nañ ñu ci dimbale. Rawatina ak suñu gox man fii ma xam muy Touba. Touba sancaan yi bari waa na li ñuy ñàkk ndox lool. Nga xam ne damay dem ba li ma doon commencé wax démb rek. Touba moom damaa jàpp ne xëy na dañoo jàpp ne bokkul ci Sénégal, waaye nañ ñu ci gën a jàppale ngir Yàlla. Waaw, bu fekkute amuñu lu mel ni Touba ca kanam ak yenn murit yi nga xam ne léeg-léeg ñuy jë jaayante. Kon man jàpp naa ne Touba xalaa kulli xaal moom heure yi moom jàpp naa ne yenn village yi sax ñoo leen di tane. Parce que léeg-léeg ñàkkum ndox mi li muy waral bëri, li muy am bëri na
Te moo ne de nguur gi xamle yàggut ne def na ci jéego bu yaatu yaatu ngir ndox mi mun a jote fépp.
Dégguma.
Ma ne nguur gi xamle yàggut ne def na jéego ngir ndox moomule mun a jote fépp, ñëpp mun a
Waaw, léegi jéego yooyu nag mooy doon suñu problème, parce que ñoom bu ñu xëyee rek génn def nañ jéego bu yaatu pour ndox bañ a manqué, mais saa buñ ko defee rek buñ noppee moment yooyu ci ngay seetlu ne ci lañ jox di gën a ñàkk. Mais lan mooy problème bi? Te ay milliards la ñuy wax ne def nañ ko ci, mais nañ ñu jàppale. Ndox moom dafa nekk loo xam ne Abdoulaye bu ñu bëggee dégg-dëgg mënta ñàkk. Lu état di yaafus yaafus wala lu mu xaw di bàyyandiku bàyyandiku bàyyandiku, war naa mën a góorgóorlu bay service am réewam ndox mu mat sëkk sëkk, parce que ndox nag wax dëgg Yàlla dafa jafewut a joxe nag. Jamono jiñ toll nii ak fii ñu toll actuellement nii ak moyen yu bëri yi léegi moom ndox warta mën a jafe service ay aw nit. Nañ ñu ci jàppale ngir Yàlla rek, lépp luy problème bi ñu xool ko te xam ne ñàkkum ndox dafa metti de. Fii jigéen ñi li ñuy daj di root surtout ci koor gi. Nañ ñu ci jàppale, waxuñ nag ngir politique, mais nañ ñu ci jàppale. Fii moom aajow askan wi la, na ci président yi yëpp mu nekk seen yitte. Ministère yi ñuy fal bu fekkee dañ leen di joxati poste yoo xam ne mënuñu ko, nañ leen fay jële seet ko xam yëfi ñu teg ko fi. Loolu rek mooy esekal affaire yi.
Jërëjëf, ñu ngi lay
Waa kay seet koo xam ne xamut nga jox ko, sukran.
Mangoog, ña ngi lay jaajëfal foofee ca Touba. Ñu ngi may jox itamit ci xibaar ne robinet xelleetul ca Ñaari Tali, Benn Tali, jàpp itamit Grand Dakar. Xibaar googe ñu ngi ñu koy yeggee léegi, ndax booba léegi askan wa fa yeewoo ña nga doon amal ñaxtoog yëngu-yëngal te ba tey saafara amagul. Mouhamed Khali Ba, bu fekkee ne am na keneen ku yëglu, ñu jël ko ci buumu jokko bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Abdoulaye Bob.
Waaw.
Député Moussa Cissé.
Honorable, jërëjëf.
Abdoulaye, xam naa ne coono bi moom waa région de Kaffrine ñun ñoo ci raw.
Kaffrine men?
Kaffrine, région Kaffrine. Xam nga ñun suñu ndab bi dafa sori ci biir suuf si. Dafa mat ay 50 à 55 kilomètres, à 55 mètres.
Waaw.
Xam nga bu ndab bi xasee sori, ay teen moo nekkoon foofu. Ñuy dem a dem a dem ba jamono dikk forage yi am. Bi Abdoulaye Wade dikkee moo fi indi forage yu gudd yooyu nga xam ne mën naa servir au moins ba 20 kilomètres. Mais loolu sëñ bi dafa dikkoon ñu jox ko population bi, ñoom ñu yore seeni forage. Mu nekk xéwal goo xam ne population bi seere ko une manière boo xam ne ubbi seeni compte di am ay 20 millions, 30 millions ci seen banque. Li gën a métti nag tey, forage bi nga xam ne Macky Sall defu ko fa.
Waaw.
Mbox naa ba tàyyi ne képp koo xam ne xam nga ci région de Kaffrine benn juróomi dëkk yoo xam ne forage Macky Sall la ñuy naan rek nga wax ma ko. Ba bisu tey bi aw ma tontu. Juróomi dëkk yoo xam ne ndoxam Macky Sall la ñuy naan ñu dend. Bu fekkee am na dans la région de Kaffrine, laaj naa ko ba tey kenn tontu huma. Forage yooyu na nga xam ne moom la fi Abdoulaye Wade defoon, jox ko population bi, ñoom ñu seere ko si bopp di ci liggéey, da ci am xaalis bu bëree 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 bëri.
Waaw.
Moom la Macky Sall ñëw créer benn société, xaw ma ak nu ngeen mën a tuddee société yooyu, tey ñoo ñëw jël ko ci population bi. Ñoom def jox population bi ndox, mais seen compte yu amoon ay 20 millions, 30 millions sax, ñoom jël nañ ko foqar ci ko. Ànd ci ak administration bi ñuy forcer population yi. Yow dégg nga marché yi. Walfadjri dafa wax, def nañ ay reportage yu bëree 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 bëri bëri. Mais ñoom doole rek la ñuy jaay.
Kon ñàkkum ndox mi ca Kaffrine fuñ ko natt weesu nañ ko.
Allahu akbar. Man bëgg naa ngeen def fa reportage. Fu nekk xam nga lan lay xewal léegi, Abdoulaye? Am na benn oto boo xam ne moom mooy wàqi teen ya, teen ya nga xam ne dañ leen sakkoon.
Teen ya.
Tey boo demee fu dem fu mel ni Pathé Thiangué ak li nga xam ne moo wër àll booba, oto baa nga fa di wàqi, dëkk ba ñuy cotiser 400 000, 500 000. Ñoom wàqi waat seen teen yi nga xam ne moom lañ suloon. Pour nag jigéen ñi di roote ak seen loxo, loola moo dellu si waat tey jii.
Jërëjëf.
Ku dem ba mos forage, mos robinet, tey nga mujj nag yow di cotiser ay 400 000, 500 000 francs di wàqi teen ba nga xam ne depuis 1960 la. Sëñ bi, est-ce que loolu dellu ko daa mën na koy passé?
Yéeme na, jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal ca Kaffrine. Ñu ngi koy jaajëfal. Ñu ngi ñuy xibaar yi tamit ne ca arrondissement Fimela, lu ko dalee Ndiosmone jàpp Diofior, Fimela, Ndangaan Sambu, Palmarin, ba noonu ngay dem ca Île du Saloum, Néma, tamit Fi nga xamante ne mooy Dionewar, Niodior ba ca Falia Moundé, Thialane, ndox amu fa daanaka, demeewul noonu.
waaw, ñu ngi koy waxee noonu.
Ñu jëlaat keneen. Allo.
Ñoom
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Abdoulaye Bob, Alaaji Xaas Mbay Mbàkke.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu Xaas.
Abdoulaye Bob, ñoo ngi lay ndokkeel di la ziar, la baal ak la baal ak.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, ñooñu di ñi nga xamante ni bii ña nga ca bitim réew. Yéen ñi nga xamante ni bii bëgg ngeen a jokkoo ak ñoom, foo mën a nekk sax ci biir réew mi mën ngaa jokkoo ak ñoom.
Man Xaas Mbay dafa seen naa lépp lu may wax jëmmi suñu borom rek tax. Du ma bañ nit ba waxal ko lu dëgg, du ma bëgg nit ba waxal ko lu dëgg. Waaye jafe-jafe ndox, président Macky Sall bi mu ñëwee li mu ci def amul benn président bu ko mos a def ci forage. Billahi wallahi wa taala. Région de Kaffrine bii député Moussa Cissé génn di wax.
Waaw.
Man romb naa fi bi may dem Santhi Mor Ndaw. Romb naa fi ñetti forage yu ma xam yoo xam ne président Macky Sall moo ko def ci biir département Malem Hodar.
Mais est-ce que forage yooyu ñu ngi dox? Est-ce que forage yooyu mun nañoo dékku la askan wa soxla ci ndox?
Déggoo li ma la wax, dama la forage dëkk ba mu ko def laa wax. Parce que dëkk boobu dëkk kilifa la. Sëñ Abdou Samad moom sëñ Soybu, sëñ Amsa moom sëñ Soybu. Moom am daara mu nekk Touba Mouride, mu def fa forage. Forage ba ma ngay xel waa ñi dëkk foofu. Sanc Mor Ndaw ñëpp ca la ñuy naan. Fass Mame Baba ba hôpital bu beesu Kaffrine bii ñuy defar. Am na forage. Xam nga nit ki ndaan na dëkk li may wax ci dëkk yi, dama suñu dëkk dañ maroon nañ, mais am nañ forage na suuf la toll. Mais daanu moo dëgg.
Mais tey lan nga yaakaar ne moo xaw a gàllankoor wala xajamal mbir yi ba ñaxtu yi di jibee fu ne ci ñàkkum ndox?
Ci sama dëkk bi ma nekk, diggante Touba ak Mbacké. Président bi ñëwee gis nga Touba jafe-jafe ndox dana fi yéex a jële, parce que dama yéex fee jël dëkk bu fayul ndox, nit ñi fi dëkk di yàq ndox, kooku mënut a ndox mënut a doy. Ndox mi tey ji bu fekkee da nga gis Touba robinet foo gis robinet buy xel. Robinet day xel bay wert, nga dëkk ci dëkk wala nga dëkk ci koñ, robinet bu fayoo ndox, Robinet ba yàqu, war ngaa mën a jël 500 dem jënd robinet tëj ko. Mais dañuy bàyyi robinet, jël élastique wala ñu jëli buum di ko takk. Yàq moo baaxul, Yàlla bëggul ko yàq, yonent bi bëgg ko, l'islam bëgg ko. Nit ñi dañoo war a gore.
Maanaam jàpp nga ne ndox am na waaye dañ koy yàq.
Non, ndox mi moom am na ci côté yoo xam ne amul, parce que sancaani bu ma waxee sancaani, xam nga tey nga ñëw jógee sa dëkk baab bi ko ñëw fekk foofu kenn dëkkul, nga gor ko dëkk fa. Tey nga ne nan ma defal forage, loolu yenul maanaam. Xam nga am réew day dox ci sart wala mu dox ci diine wala mu dox ci sariya. Mais luñ bëgg ñu tëb président Macky Sall, te ñoom ñi koy wax ñëpp, ki taxoon ñuy wax ñaata milliards lañ ko jox pour mu defar ndox. Pour ñu jógee ñaata milliards lañ jox pour ñu defar ndox. Sëñ Sall joxe na fi 2 milliards. Ñu ne dañuy jële canal du Baol indi ko fi. Fu mujj naax saay kii ba mu ñëwee ba léegi dëkk bu àll bi ba daara foo mën a jaar ci àdd gisi forage. Fa la ko ñu gorele di wax dëgg.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu ngi doon joxe xalaatam ci ñàkkum ndox mi. Tax tey ñu bari nag di laajte fan la jëwriñ gi ñu dénk wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, féete. Ku ko gis na nga ko yeggee sa morom. Bu ñu sukkandikoo ci xëtu yéenekaay bi di Turbine, fa la ko tënk tey. Ñàkkum ndox moomule, lu ci seen xalaat, ndax mun nañ ko saafara ci lu gaawam déet? Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
El Hadj Ablaye.
Waaw.
Kii de Malick Sall la ca yoonu bon wa dëkk Thiamène.
Thiamène, Malick, ndax ndox am na fa? Bu weesoo yoon wu bon
suufe na lool. Nun de am na ndox fi mu nekk nii, waaye dañ koo yokk de 50%. Sun ndox dañ koo yokk, ma ne la 50%. De dégguma la nag, boo mënee laal bouton bu ma la déggee dana baax
de. Allo, waaw, Xaaliba, retour pour mu am retour.
Waaw, na laal bouton, waaw.
Aha, defe naa dégg nga ma léegi. Dégg
nga Ablaye, ñàkkum ndox mi mënee su koo layal.
Aha, ndax?
Xam nga lu tax mënee su koo layal? Ndox mi dañ koy maye. Allo Ablaye.
Ndox mi.
Ma ne ndax dañ koy maye?
Da ngay fay.
Ah, da ngay fay. Kon mënee su ta layal ñàkk ndox mi. Comme nit ñi dañuy fay ndox mi. Dama ni ñu boo waxee ñu ne dëkk yi dafa yokk, loolu du lay. Bu dëkk yokkoo nañ yokk ci woy yi, nit ñi dañuy fay, ñëppay fay, kenn ñàkkut a fay ndox. Gis nga ñun ca jamono bu yàgg ba. Daawuñu jënd ndox, daawuñu fay ndox. Fii jamonoy Senghor bassin lañ tabaxoon ci forage bi.
Waaw.
Citerne bi da daan ñëw, kenn xamul sax ñaata litre gasoil la fi daan sotti. Da daan teg, da daan wàcce raakoram rek, xelli ko ba bassin bi fees, mu ajaat dem yoonam. Depuis booba nag ba léegi dañuy fay ndox. Ndox boo fi guux boo fi naan da nga koo fay. Comme nag dañuy fay, li ñuy fayee nañ ko produire encore ndox jaayee jox ko nit ñi. Mais boo waxee rek ñu bëgg laa layal naan la dëkk day yokk, nit ñi dañoo yokk, mais nit ñi dañoo yokk, na produit bi yokku.
Ma ngoog.
Ah, facture yi di ñëw guddi ak bëccëg. Te facture yi moom bis boo ñàkkee ndox nag ca ngay gën a bëri facture.
Ci waxtu gi ngay addu ca Thiamène.
Kenn mënu ko layal.
Ca Koungheul ñu ngi may xamal ne ñàkkum ndox mu tar moom la département googe di dund, fu mel ni tamit Diop Saw ak Cissé Bal ak Kër Bakary, gox yooyu itamit ñu ngi dund ñàkkum ndox. Fii ci Ndakaaru, ñaari tali, Kër Massar, Cité Damel, Ouakam, Parcelles Assainies, Derklé gi ñu dendal ñàkkum ndox mu tar ak Grand Yoff ak feneen ak feneen. Lu ci seen xalaat, lu mun a saafara bi la ñàkkum ndox? Allo.
Ablaye.
Waaw.
Ñoo ngi ziar.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, wax sa xalaat sax man faruma si du si duglu. Di si dugg. Waaye soo gisee thème bi nii nga joxe maak ñàkk ndox bi.
Waaw.
Soo gisee man ma dugg parce que man dama see am lu wóor parce que si lay dund man. Pendant 8 mois. Pharmacie Bourguiba, Jëppal 1, dem cité Cheikh Amadou Bamba. Dem ñaari tali, benn tali, ñëw Castor. Foofu pendant 8 mois, du matin, du midi, du soir, ndox amul. Billaay wallaay taala ak barke Alxuraan karim.
Kon de metti na.
J'ai un collègue boo xam ne quatrième étage la dëkk, chaque jour que Dieu fait 1000 lay fay, ñu ko muy dem rooti service am, ñu koy yéegalal ndox bi. Chaque jour que Dieu fait muy fay booy cinq ñu koy yéegalal ndox bi. Day woote 800 00 11 11. Xam nga lan leen lay wax? Nañ ko wax technicien yi. Pendant 8 mois muy dund loolu si ñàkk ndox. Chaque jour saay bu ñëwee man maa koy may ndox, du ko jàpp, du ko yóbbul. Ñuy fay boo yu koy yéegal quatrième étage.
Waaw.
Soo leen woowee démb ba ñu demee ñoom si ñoom, bëgguma tudd tur di publicité, ba ñu demee si ñoom. Su la mooy seen o.
Waaw.
Ma ñu gis sa wenn technicien, ma ne ko grand, ñàkkum ndox bi ba tey ñoom mënuñu ñoo wax problème bi lan la. Mu ne ma grand, man mii technicien laa, su ma la si waxee dara man damay fen, parce que ñun ba tey xamuñu lan la.
Ñoom seen bopp ñoom xamuñu sax lan la. Te askan nit soo nekkee sa réew, yor sa doomu réew, waroo kaa nax, da nga ko war a wax lu am. Ndox mooy dundal doomu aadama, ndox moo yor nit. Waa ñaari tali, benn tali, jëppal un pharmacie Bourguiba ba cité Cheikh Ahmadou Bamba, ñooñu ñoo ngi may déglu. Su dee loolu amoon rek, barke Alxuraan karim, nañu génn wax billaay wallaay taalaay. Pendant 8 mois, du matin, midi, soir, du ñu am ndox guddi, du ñu am ndox bëccëg. Camion citerne la leen rek, camion citerne lu mu mën? Ndox tout ak chaque instant da nga koy soxla.
Waaw, xam naa.
Ablaye, gis nga ñii di wax seen xalaat, nekkul lu ñëw rek ñu am ci seen xalaat. Ñoom nañu bàyyi ñii nga xam ne dañuy dund ndox, nga xam ne amuñu ndox, nan leen bàyyi ñu dugg.
Maanaam tey lu la yëkkati mooy da ngaa dund ñàkkum ndox mu tar.
Dama ko waa moo tax tey ma mos a dugg wax sa xalaat pour wax.
Jërëjëf.
Kon ñoom ñii suñu waxee si mbay bi ñoom ñooy dugg, suñu waxee si chauffeur yi ñooy dugg, marque gasoil ñooy dugg, gouvernement ñooy dugg, nañu may nit ñi wax seen xalaat.
Jërëjëf.
Nit ki su lu muy dund rek nga mën a wax.
Ma ngoog.
Ablaye. Jokkoo njal.
Jokko njal a paax, ñu ngi lay jaajëfal ci xibaar gu ñu jot itamit. Ñàkkum ndox googe tar na lool ca région bu Fatick, arrondissement Fimela, lu ko dalee Ndiosmone, croisement ba Diofior, Fimela, Palmarin, Ndangaan ba noonu ngay xuus ca île du Saloum, ñu ngi dund ñàkkum ndox mu tar boobu léegi saafara amagul. Bu ñu sukkandikoo ci Kasias ma dëkk ca Diofior. Ñu jëlaat keneen ci buumu jokko bi ci Walf FM 99.0. Laaj bi ñu tënk ko ci ñàkkum ndox mi réew mi di dund boobu léegi te kenn seenagul, kenn gisagul, kenn déggagul jëwriñ gi ñu dénk wàllu ndox mi, moom la ñu xëy di laajte lu ci seen xalaat ci ñàkkum ndox moomule. Allo.
Allo.
Oui.
Ablaye Bopp.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Man la Alaaji Xaaye Gueye, dëkk Thiaroye-sur-Mer.
Aha, Xaaya, ana waa Caaroy?
Ñi ngi fi, ñi ngi fi, ñi ngi fi.
Ndax ndox am na fam déet?
Waaw, fii de ndox am na fi moom. Dégguma fi manqué moom. Mais nag Ablaye, ndox mi de manqué na ci réew mi, waaye nag Sénégal xanaa lu waay gàtt gàtt xam-xam xam nga ni Sénégal dafa am programme bu mu dugal, état Sénégal dugal, muy KMS 3.
Waaw.
Mooy jële ndox mi fële ca Kër Massar, Kër Momar Sarr, di ko indi fii ci capitale bi. Pour renforcer forage yi fi nekk.
Waaw.
Ak renforcer yi nga xamante ni point d'eau yi nga xam moo nekk ci réew mi. Beneen benn état Sénégal dugg na ci benn programme boo xamante dafa bëgg xëttale forage yëpp yëpp ci Sénégal. Ñu branché wu ci li ñuy wax KMS 3 ak yëpp. Looloo tax sax boo déggee dëkki àll yi di jooy ñu dañuy jël suñu ndox di ko jox ay privé ki nangam nangam. Ba tax na sax am na facture yokk ak yooyu.
Jërëjëf.
Bala nga ne ndox ndox di war nga diggante solo ak sumi ko faaw nga def yar mu ne. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Ñàkkum ndox googu leen lañ doon waxtaanee jombul Sanjogu Mbeng. Ñàkkum ndox mi mooy lu ñuy waxtaanee tey ci laaju bés bi, questions auditeurs. Sa noo dundee ñàkkum ndox mi, noo ko gisee, ndax ndox ñàkk na am déet?
Ndox kañ ba mu ñàkkee du tey bopp. Lii kañ mooy wane ni réew moo xam ne ñañ dénk réew mi mënuñoo indim ndox. Te Sénégal ndox wëruñu. Dakar est presque île.
Waaw.
Mënuñoo am ndox. Mooy wane ni liggéey.
Ma ngoog.